Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, seere ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Di seere ne moom moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, waral si ñun ñu topp ko. Ku ñaanal Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppan ci ginnaawam ci ak rafetal, ak képp kuy jéem a topp ci ginnaawam ba ila yawmi diin ci loola. Di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci jàngat lenn ci dundu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci li nga xam ne alxaafid Annawawi rahimahullahu taala tënk na ko, jiital ko ci téeréem bi di Tahdib al Asmaai wal Lugaat. Ñu tuddeewoon jotaay yi Tahdib Siirati Nabawiya. Tahdib Siirati Nabawiya, maanaam tënk lenn ci dundu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala, ñu taxawoon ak moom ci buntu bi mu tuddee faslun fi axlaaqihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Buntu bi muy wax lenn ci ay jikkoom moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu waxoon ci jotaay yi jiitu woon ci siira, bokk na objectif yi gën a màgg yi tax nit ki di jàng siira mooy roy Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba nga ko xamee. Te bokk na ci li gën a màgg liñ koy royee moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy lii di jikko. Ndax moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tolloon na ci buntu bi, ci wàll wi fu kawe kawe kawe, ba Yàlla tabaraka wa taala taggee ko ko ci téereem bii di Alquran: wa innaka la ala xuluqin azim. Mu ne ko yow Yonente bi, yaa ngi ci fu kawe ci ay jikko yu màgg, maanaam ay jikko yu màgg fu kawe kawe la sa tolloon moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu tagg gu rëy rëy la gu ko Yàlla tagg. Ba tax na ni ko jullit bi di royee ci pas-pas, ni ko jullit bi di royee moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem ay jaar-jaaram, nooni la koy royee ci jikko. Ba moom ci jëmmi boppam wax na ci ay xadiis yu màgg màgg màgg. Bokk na ci xadiis yooyu bi mu waxee ni, xadiis baa ngi ci Al-Buxaari: inna min ahabbikum ilay axsanakum axlaaqa. Ñi nga xam ne ñoom laa gën a bëgg ci yéen mooy ñi gën a rafet jikko ci yéen. Ñi gën a rafet jikko ci yéen, ñoom laa gën a bëgg ci yéen. Maanaam nit ki bu fekkee ne bëgg na màng kon li nga xam ne mooy mbëggeelu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, faw mu góorgóorlu ci buntu bi di buntu jikko ju rafet, ak roy ko moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom. Te dinañ ci lim lenn ci buntu bi. Mu waxaat ne: ala uxaddithukum bi ahabbikum ilay wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyaama talaatan. Qulna bala ya rasul Allah. Qaala axsanukum axlaaqa. Mos na wax saxaaba yi ne leen: waaw, ndax du ngeen ñëw ma wax leen ki ma gënal ci yéen, maanaam ki ma gën a bëgg ci yéen, waaye ñi may gën a jege ëllëg yowmal qiyaama, dëkk ak moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo jege? Mu wax leen ko ñetti yoon.
Ñu ne ko: "Ahankañ, yow mi Yàlla yónni." Mu ne leen: "Axsanukum axlaaqa, ki gën a rafet jikko ci yéen, moom laa gën a bëgg ci yéen, te moo may gën a jege ëllëg yowmal qiyaama. Ba tax na kon loolu lépp dafay waral ci jullit bi mu góorgóorlu ci buntu bi. Am na ñu bari ñoo xam ne yenn saa dañuy góorgóorlu ci sunna, dañuy góorgóorlu ne ñoom ñu bëgg sunna lañ, ñu bëgg roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di góorgóorlu ci wàllu pas-pas, di góorgóorlu ci wàllu manhaj, di jaar fa mu jaaroon moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mboolem jëf yi, di ko roy ci na mu daan defee mboolem ay jaamu Yàlla. Loolu lu baax la, wareef la ci lépp. Waaye yenn saa yi ñu gàttañal lu baree bare, wala ñuy ànd ak gàttañlu ci bunt bi di roy ko ci jikko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te waxaat na ci beneen xadis mu ne nit ki dina yegg ci jikko ju rafet, nit ki dina yegg ci jikko ju rafet ci ay martaba yu kawe fa Yàlla subhanahu wa taala, loo xam ne julli du ko fa yeggale, koor du ko fa yeggale. Maanaam baril ay naafilay julli ak baril ay naafilay koor munu koo yóbbu ci martaba yooyee. Lan moo ko mën a yóbbu ci martaba yooyu? Nee na jikko ju rafet. Kon bunt bi Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala jagleel ko lenn ci ay jikkoom moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: kaana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ajwada annaas, wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ci nit ñi. Kon jikkoy tabe la jiital, moo gënoon a tabe ci nit ñi. Booy wër ko tabe ci nit ñi ba yegg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, amul ku ko gënoon a tabe ci nit ñi. Mu ne rawatina nag weeru koor. Ay bi ngi ci al Buxaari, Muslim. Rawatina ci weeru koor ci la daan gën a tabe, ndax nee na, comme ni ko Ibnu Abbas nettale, ci la ko Jibril daan dikkal, mu koy gaaralal li nga xam ne mooy Alquran. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gaaral Alquran, Jibril di ko déglu. Tax na da daan bég lool, da daan tabe lool ci weeru koor, donte ne ci mbooleem dundam ku mës a tabe la. Kadalika mu wax ci xadis ba mu ne, ni mu doon niralee ak tabeem moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: ajwada bil xayri min arriixi al mursala. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe sax ngelaw lii. Ngelaw nga xam ne du bàyyi kenn, ñëpp lay servir. Te ngelaw mooy li nit ñi gën a soxla, nga xam ne boo ko manqué woon instant bu ndaw rek mën na laa faagaagal. Noonu muy mel ci nit ñi ak ni ko nit ñi di soxlaa ak ni muy yeggee ci mboolem nit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a tabe ngelaw li. Kon ku tabe woon la. Mu ne: wa kaana axsana annaasi xuluqan wa xalqa. Mu ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a rafet jikko ci nit ñi, comme ni nga xamee ne moo gënoon a rafet ci nit ñi ci wàllu mbind. Xalq mooy mbind bi ko Yàlla subhanahu wa taala bind, moo gënoon a rafet ci nit ñi moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ni mu rafetee woon ci wàllu jëmmam ci biti, noona la biiram rafetee woon ci wàllu jikko. Xolam noona la rafetee woon ak ay jikkoom. Loolu la waxam ji di firi: wa kaana, ay sallallahu alayhi wa sallam, axsana annaasi xuluqan wa xalqa wa alyanahum kaffa. Moo leen gënoon a nooy, maanaam nit ñi moo leen gënoon a nooy loxo. Wa atyabahum riixa, gënoon leen a neex li nga xam ne mooy xet. Saa su ne lu neex la daan xeeñ moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëggoon xet gu neex la. Wa akmalahum xijan, moo leen gënoon a mat ci nit ñi ci wàllu xel. Ku matoon la ci am xel, maanaam ku amoon xel la moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a mat ci nit ñi am xel. Wa axsanahum ishra, Gën leen a rafet lii di dundiin. Ishra mooy dundiin, dundiin gi ngay dund ak nit ñi d'une manière générale. Waaye donte ne ishra dinañ ko tudd yenn saay si dundiinu nit ki ak waa këram, dundiinam ak soxnaam, dundiin ak mboolem nit ñi. Li ñu tuddee ishra daal, ab àndandoo ak dund bi ngay dund ak nit ñi, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo si gënoon a rafet ci nit ñi ak dundin nam daan dundeek nit ñi. Mu ne wa ashjaahum, moo gënoon a ñeme ci nit ñi, ku ñeme woon la, maanaam sallallahu, li ay jikko yu tedd la, maanaam jikko yi nga xam ne ni dañ koo gërëm ci nit ki, rawatina ab jullit ak ñeme. Ab jullit du ragal. Moom Yenente bi soo sallam bis mës nañoo dégg bruit bu kawe ci Madina, nit ñi ci guddi la woon, nit ñi tiit, am ñu génn ngir xool lan la. Bi ñu génnee ci lañ dajeek moom muy wàññeeku, fekk nee nañ mi ngi war fas woo xam ne fas wi amul sax ngeen ngalaat buum gi ñu takk ci gémmiñ gi di ko yor, fas wi amul sax ngalaat. Noonu la ci waree fas wi di wàññeeku, naan leen lam turaaxu lam turaaxu, bu leen tiit, bu leen tiit, dem naa xooli ko ba ñëw. Te nee nañ fas wu gaaw la woon woo xam ne war ko sax yombul, waaye loolu dafay wane kàttanam ak ñemeem moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ñuy fekk muy wàññeeku. Mu ne wa a'lamahum billah, ay wa kaana sallallahu alayhi wa sallam a'lamahum billah, moo leen gënoon a xam Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ña ñëwoon ci këram di laajte nan lay dundee, soxna yi wax ko ni mu daan dundee: day julli guddi di nelaw, day woor di dog, day ami soxna. Am ñenn ñi ci ñoom ñu ne ah, bu dee kii la Yàlla yónni day muy def lii, kon ñun war nañoo def lu raw loolu. Kenn ki ne man dootuma nelaw guddi, guddi gi yépp dama koy julli. Keneen ki ne man dootuma dog bëccëg, dog bëccëg yëpp dama koy woor. Keneen ki ne man dootuma am soxna, damay làbbew, dootuma am soxna. Bi mu ñëwee, bi ñu ko nettalee lool, dafa mer, xutba si nit ñi, bokk na te lam leen waxoon lii ne moo leen gën a xam Yàlla fuuf. Man raxiba an sunnati fa laysa minni, képp ki nga xam ne dangaa bàyyi sama sunna, bokkoo ci man. Maanaam moom la muy def, moom Yonente bi solo moo gën ci li ñuy def. Na mu daan wooree moo gën ci nañ daan wooree ci wàllu naafila. Na mu daan jullee guddi, di julli di nelaw, maanaam di xaaj guddi gi, du taxaw guddi gi yépp, moo gën ci naafilay guddi. Kon moo leen gën a xam Yàlla fuuf. Ci beneen riwaaya mu ne wa atqaakum billah, moo leen gën a ragal Yàlla fuuf moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na kon lan moo ñu war? Mooy roy ko, roy ko te bañ koo jéggi, jàpp ne mën nañoo def loo xam ne lu raw la moom li muy def. Mënta nekk. Ci jaamu Yàlla moo ñu raw, moo rawoon ñépp ci jaamu Yàlla, mënuñu ko woon dab ci jaamu Yàlla. Kon nañ leen fii keroog naafila nam daan naafilay guddi ak Ibnu Mas'ud, ba mu ñëwee fekk ko muy naafila, mu kabbar, ubbi suratul Baqara, jàng ko ba mu jeex, Baqara ba mu jeex, juróom xisb. Ibnu Mas'ud ne ma yaakaar ne day sëgg, mu ubbi Nisaa, jàng ko ba Nisaa jeex. Ma yaakaar ne day sëgg, mu ubbi Ali Imran, ñëwaat delluwaat ginnaaw, ubbiwaat Ali Imran, jàng ko ba mu jeex, muy ñetti saar yi gën a gudd ci kaamil bi. Kadalika ñu nettale ci ahadis yi ne noona mu daan taxawee bu guddalee taxawaay, noonu la daan guddalee rukuu ba, noonu la daan guddalee sujud bi, noonu la daan guddalee rukuu, noonu la daan guddalee sujud ba ay tànkam sax daan na niwi yenn saa ci loola di kii ba sunu yaay ji ummul muminin Aïcha radiyallahu taala anha yenn saa daan na ko yërëm, naan ko xanaa du Yàlla jéggal na la lu jiitu say bàkkaar ak lu mujj?
Mu naan ko: afala akunu abdan shakura? Xanaa duma gërëm sama boroom? Xanaa duma gërëm Yàlla subhanahu wa taala? Yàlla bu la defalee dara, du la defal dara rek nga toog mais comme Yàlla defal na ma nangam, da nga ko gërëm. Gërëm nag ci wax la ak ci jëf. Mu ne wa ashaddahum lillahi xashya, li ñu waxoon sànq, moo leen gënoon a ëpp lii di ak ragal ci Yàlla subhanahu wa taala, moo ëppoon nit ñi na mu ragale woon boroomam. Kenn mënu ko woon dab ci xam kii di Yàlla subhanahu wa taala ak ragal ko. Te alxashya mooy ragal goo xam ne ci xam-xam la lalu. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Boroom xam-xam yi xam Yàlla dëgg, ñoom ñoo koy ragal. Ñi xam Yàlla ñoom ñoo koy ragal. Te moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gënoon a xam borom bi tabaraka wa taala, moo taxit moo leen ko gënoon a ragal. Mu teg ci mu ne wala yaxdabu li nafsi, daanul mer ngir jëmmi boppam, daanul mer ngir jëmmi boppam. Wala yaxdabu li nafsihi, maanaam meral boppam, luñ ko def moom ci jëmmi boppam tax muy mer, nee na daanul mer loolu. Wala yantaqimu laha, daanul fayyul boppam, maanaam mbir muñ ko def mu aju ci moom, ci jëmmam, loolu du tax muy fayu. Wa innama yaxdabu ida intuhikat xurumatu llahi azza wa jal, fa xiina idin yaxdabu wala yaqumu li gadabihi shay xatta yantasira lilxaq. La ko daan merloo nee na mooy ñu jalgati wormay Yàlla subhanahu wa taala, ñu xët wormay borom bi tabaraka wa taala. Bu boobaa la daan mer, te bu meraan nee na kenn du mën a taxaw ci kanamam. Bu meraan te maanaam buñ jalgati waan lu aju ci diine wala lu aju ci borom bi tabaraka wa taala, ci la ñuy xam meram. Te bu meraan ñépp xam ne meram. Moo tax mu teg ci ne wa ida gadiba arada wa ashaax. Bu meraan da daan dummóoy, maanaam bu gisee loo xam ne neexu ko da koy dummóoy, dañuy xam ne li neexu ko. Kadalika dafay feeñ ci kanamam, mooy ashaax, ay bi wajhihi, dafay feeñ ci kanam nga, comme ni ko yeneen xadiis yi nettalee ne bu meraan yenn saay dafay mel ni grenade la ñu toj ci kanam nga, ci xonqaay. Kanam nga da daan xonq, ndax nit ku weex la woon, bu meraan kanam nga dafay xonq. Kadalika sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, ummul muminin, wax na ne daan na toog ak ñun moom yenente bi soo sallam di reewandoog ñun, maanaam di kaf di ree, waaye bu julli jataan nee na dafa mel ni xamul ci ñun kenn, dafa mel ni xamatuñu, dafa mel ni du ñun la toogaloon léegi di kaf di ree, maanaam ndax aqu Yàlla moo jot, aqu Yàlla subhanahu wa taala bu jotee nañ ko ko jox. Kadalika doonte ne daanul mer ngir jëmmi boppam, waaye fu ñu jalgatee ak borom bi tabaraka wa taala mbaa ñu xotti fa war maam, bu boobaa moom dafay mel ni du woon moom. Mu ne wa kaana xuluquhu alquran. Lii nag di wax ju dajale ci buntu bi. Mu ne li daan jikkoom mooy alquran. Boo bëggee xam jikkoom, alquran moo daan jikkoom. Te lii la suñu Aïcha kadalika ummul muminin radiyallahu taala anha tontu woon ka ko laajoon lan moo doon jikko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne kaana xuluquhu alquran. Boo bëggee xam jikkoom moo doon alquran. Loolu nag règle générale la, bi maana lépp loo xam ne ni alquran xiirtal na si, lépp loo xam ne ni alquran bëgg na ko, loolu la bëggoon. Lépp loo xam ne alquran wattuloo na ko nit ki, soyloo na ko nit ki, alquran bañ na ko, dakaa bañoon. Maanaam da daan taxawe téere borom bi tabaraka wa taala ca na mu gën a mate, jikkowoo li ñëw ci alquran ci na mu gën a matee. Mu teg ci mu ne wa kaana akthara annaasi tawaaduan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ki gënoon a modeste ci nit ñi, ki gënoon a wàcce boppam ci nit ñi moo doon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii di tawaadu, di wàcce sa bopp ak ñàkk ak rëy, mu ne moo doon Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu lim fii lenn luy wane wàcce gi mu wàcce woon boppam ak modeste gi mu modeste woon. Mu ne yaqdi xaajata ahli Da daan taxaw ci di faj aajoy waa këram, da daan taxaw ci di faj aajoy waa këram, maanaam lépp lu waa këram soxla mi ngi si di ko def ak di ko faj. Wa yaxfidu janaxahu liddaafa, da daan wàcce boppam, suufeel boppam ci ñi nga xam ne dañoo faible, maanaam képp koo xam ne ak faiblesse mi ngi si yow wala ñàkk mën dara, dafay suufeel boppam, wàcce boppam ba tolloog yow ngir defal la loola. Ba buñ daan tukki sax daanul jiitu, daan nekk ci ginnaaw. Daan na wax ne ad-daifu amiru rakb, maanaam saa su ne bu ñuy def dara, ki gën a faible moom la ñuy bàyyi xel, ànd ak moom mu yóbbu, maanaam ndax bu fekkoon ne dañuy topp képp ki nga xam ne ni am na kàttan di def moom la mu mën, kon ñi amul kàttan ak ñi des ginnaaw dinañ sonn. Waaye moom saa su ne da daan bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo faible, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa ma su'ila shay'an qat fa qaala laa, musuñu koo laaj dara ba mu ne déet, musuñu koo laaj dara ba mu ne déet. Wa kaana ahlama annaas, moo gënoon a lewet ci nit ñi. Alxilm, moo gënoon a lewet ci nit ñi moom Yenente bi sallam. Alxilmu, lewet nag mooy ñu def la loo xam ne lu la waroon a mer loola, te doo mer. Ñu def la loo xam ne lu bëggoon ngir mer loola, waaye loola du la yëngal, doo mer. Loolu mooy alxilm. Te loolu la waxoon kenn ci saxaaba yi di Ashaj Abdul Qays: inna fiika xaslatayn yuhibbuhuma Allahu taala, alxilmu wal ana. Mu ne ko yow day yaa ngeeg ñaari jikko yoo xam ne ay jikko yu Yàlla bëgg la. Ashaj Abdul Qays mu ne ko lan? Mu ne ko alxilmu, muy lewet, lewet gi nekk ci yow, ak al ana. Al ana mooy def ndànk, bañ a ëppal, di def ndànk say mbir, mais bañ a ëppal. Ndax dafa ñëwoon ànd ak aw nitam, ñu wufuud yi. Bi ñu ñëwee, bi ñu yegsee, moom avant muy ñëw ci kër Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo campé woon. Avant muy ñëw, mu sangu, defarwaat ba jekk, soogu ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk aw nitam jiitu nañ ko. Bi mu ñëwee ci la ko Yenente bi sallam wax loolu. Maanaam ku lewat la woon, ku teeyoon la moom Ashaj. Ashaj mu ne ko ñaari jikko yi day mi ngi ci yow, te ñaari jikko yu Yàlla bëgg la, muy lewet ak bañ a ëppal, di def ndànk ci say mbir. Moom nag Yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo rawoon ñépp ci wàllu woowu, ci alxilm. Lan la ko yéefar yi deful? Commencé ko ca Makka, ci loo xam ne ay lor la yu méttee méttee métt. Bokk na sa bañ ko fekkee ci Kaaba ga, muy julli, mi ngi sujjuut ci wetu Kaaba gi. Benn yéefar, xam ngeen lan la jël? Gëléem gu ñu rey, biir ba muy mbàq yi, déchets yooyu noonu la ñëw sànni ko, fekk mi ngi sujjuut. Abu Bakr ñëw, kadalika Fatima, ñu koy dindi lool, di ko raxas, waaye taxul mu fayul ba léegi. Kadalika mu demee Taif, yéen ñëpp gis ngeen liñ ko def foofu, dégg wala dégg ngeen liñ ko def foofu, bale ko ay dof ak ay xale, ñu koy dóor ay xeer ba deret ji sonal ko lool. Bi muy ñibbisi, ndax coono moo ko génne woon Màkka pour dem wuti ji wallu ci Taif. Taif sorewul ak Màkka. Bi muy wàññeeku ci la ko malaaka mi ñëw ne ko: sa boroom moomu yónni, ñii lii ñu la def nii, joxeel ndigal rek ñu dajale am ñaari montagne yi si ñu, maanaam ñu mbugal leen, montagne yi leen wër noonu, wala al akhshabayn, ñu tànc leen, ñu jeex tàkk benn yoon, maanaam ñu mbugal leen léegi léegi léegi. Lan la ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane: allahumma agfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Yow Yàlla, Yàlla na nga leen jéggal, ñi jéggal leen, ndax dañoo xamul rek, dañoo xamul. Kon lewet weesuwul foofa.
Moo tax mu ne fii wa kaana ahlama annaas. Mu teg ci mu ne wa kaana ashadda xayaan min al adraa fi xidriha. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu kersa kadalika ku amoon kersa la, ba moo rawoon sax ci kersa jànq, xale bu ndaw, jànq boo xam ne ci xayma ba rek lay nekk, du génn, ndax loolu moo doon aada arab yi. Nit ki boo tollee ci nekk ndaw, nekk jànq, daanaka duñ leen gis, dañuy lëlu rek, maanaam ci am kersa. Mu ne Yenente bi soo sallam moo ëppoon kersa jànq, xale bu ndaw bu jigéen, Yenente bee ko ëpp kersa. Mu teg ci mu ne wal qaribu wal baidu wal qawiyu wal daifu indahu fi lxaqi sawa. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga nekk jege ñaaleem, wala nga nekk ku sori, wala nga nekk ku am kàttan, wala nga nekk ku faible, ci àq boo xam ne yéen a ko moom, yéen ñëpp a ci yam. Du jiital kii ci kaw kii, maanaam du am xàjj ak seen ci loo xam ne àq la bu ñëpp bokk, wala àq la boo xam ne nit ñi am nañ ko ci moom. Du xool ne kii ku ko jege la, wala kii ku am dayo la, wala ku am doole la, wala ku am pouvoir la, wala ku faible la, wala ku suufe la. Ñépp a yam ci moom, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hada min tamaami adlihi, maanaam lii ak maandoom gu mat la doon wane. Moo tax ba ndaw sa sàccee te bokkoon ci Quraysh, ci famille Quraysh, maanaam moo doon famille bi giir gi gënoon a rëy foofu Quraysh, te moom Yenente bi sallallahu ci famille boobu la bokk. Ndaw si sàcc, ñu war a dagg loxo bi. Ah, ñu ne mbir de am na, ndaw si ak ni mu amee bokk si rax yax bu rëy, comme ni ñu koy waxee léegi, ñu ne dañuy dagg loxoom. Ñu ne tee ñoo yónnee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, def intervention ngir mu baal ko wala mu bañ a dagg loxoom, ndax kii maanaam ku kii la ci ñun, maanaam dagg loxoom moom dina xaw a doy waar de. Ñu ne nañ xool ki Yenente bi sallam gën a bëgg ci nit ñi, ñu yónni ko, ndax kenn ñemewul dem. Ñu ne nañ yónni Usaama, ndax Usaama da ko bëggoon lool, moo tax ñu ko daan alxib ibn alxib, romboon nañ ko. Usaama ibn Zayd, ni mu bëggee woon baayam la ko bëggee. Usaama ñëw di jéem a def intervention ngir ndaw si ñu bañ a dagg loxoom. Afwan, dama ne Quraysh, Maxzumiya la, si Bani Maxzum la bokk. Beneen xadis bi dinaa si ñëw léegi, kooku moo nekk moom la wax ci Quraysh. Ndaw si Maxzumiya la woon. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi Usaama ñëwee wax ko loolu, dafa mer ba nga xam ne Usaama nee na ak ma rëcc lu ma fi ñëwee woon di ko wax lu mel noonu. Mu ne ko Fatima bint Muhammad bu sàccoon dinaa dagg loxo. Fatima bint Muhammad bu sàccoon dinaa dagg loxo. Kon loo xam ne àq la ak wareef bu jotee, du si xool jege ñaala, du si xool ku sori wala kii la wala kële la. Mu ne li nga xam ne moo alagoon ñi leen fi jiitu woon mooy ne bu fekkee ki sàcc ku noble la wala ku yegg fenn fi si wàll société ak yooyu, ñu ne duñ dagg loxoom. Te bu dee baadoola la wala ku suufe la si kii, ñu dagg loxoom, Yàlla alag leen. Ne ñi leen fi jiitu woon loola leen alag, di xàjjeeg seen si li nga xam ne nii àqu ñëpp la, ñëpp si war a yem. Moom nag Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ku sori woon loola la, ñëpp la daan yemale. Mu ne ba léegi wa ma aaba taaman qat, mësta ayibal ñam, mësta ayibal ñam. Li mu daan def mooy ne in ishtahaahu akala, liñ ko jox bu fekkee bëgg na ko day lekk, wa illa taraka, bu bëggul du ko lekk, waaye du ko ayibal, du lekk waaye du ko ayibal. Daanul ayibal ñam, maanaam ñam luñ ko indil bu bëggee da daan lekk, waaye bu bëggul donte ne du lekk waaye du si wax, du ko ayibal. Mu ne wala yakulu muttaki'an, daanul soonu di lekk, soonu di lekk, ndax loolu màndargay ñiy rëy rëylu la. Bu daan lekk da daan toog, Waaye di soonu, maanaam nga muy soonu, bari xam ñu ko, di ko misaal, soonu si sa conc nii par exemple di lekk wala loolu daanu ko def. Mu ne wala yakulu muttaki'an wala ala xiwaan, daanu lekk tamit fu kawe. Al xiwaan mel ni table ak yu mel noonu, si suuf la daan toog. Bu daan lekk si suuf la daan toog, daanu lekk di toog fu kawe. Xiwaan genre table la, wala ala xiwaan. Wa yakulu ma tayassar, lu ñëw rek moom lay lekk, lu mu am rek mooy loolu mooy ma tayassar, lu mu am la daan lekk. Moo tax danaan xëy laajte, yenn saa yi mu laaj lan moo fi am ci kër gi, mu ne ah tey dara amu fi, mu ne kon day woor na, kon day damaa woor. Yenn saa yi sax mu woor ba ci digg bëccëg bi ñu am luñ jot a am ci wàllu lekk ak yooyu, lu si mel ni xays tàndarma la ju ñu wal boole ko kii, ko defee mu dog koor ga, mu dog koor ga. Te bu baax koor bu naafila la, am nga ci droit, maanaam nga woor ba ci digg bëccëg bi, bu la neexee nga continuer ko, bu la neexee nga dog ko. Al mutatawwi ñu tuddee ki nga xam ne mooy naafilay koor, amiru nafsihi, bu ko neexee continuer koor ga, bu ko neexee dog ko. Mu ne wala yamtaniu min mubaaxin ma, daanul la delloo wala muy bañ loo xam ne lu dagan la, maanaam lépp ci wàllu lekk la lay wax ba léegi, ci bi mu ne lu mu am rek la daan lekk, lépp loo xam ne ni lu dagan la, lu dagan a lekk daanu ko bañ. Mu ne wa kaana yuhibbu alxalwaa wal asal, ku bëggoon li ñuy tuddee alxalwa la. Alxalwa, qaala annawawiyu rahimahullah fi sharxi Muslim, mooy borom téere bi ba léegi ci beneen téereem bi, mu ne qaala alulamaau almuraadu bilxalwa huna kullu cheyin xulw, kullu cheyin xulw. Baaduhum qaal min alshuraax, shuraax alaxaadis, anna hada alxalwa kaana yusnacu marratan min altamri wa hakada wa marratan min gayri tamr, lakin almuhim huwa shay'un xulw. Ku bëggoon lu neex la ci li ñu tuddee lu sucré. Moom Yonent bi sallam lu su mel ni lem, mu ne moo tax mu ne fii wal asal. Al xaafid an-Nawawi ne liñ jublu ci xalwa na, ndax xalwa dañ koy wax léegi jublu ci tàngal, bul ne tàngal, al xalwa dañ naan ci léegi boo ko déggee ci arab yi wala lu tàngal lañ koy firee, waaye fii liñ ci jublu, al xaafid an-Nawawi nee na boroom xam-xam yi nee nañ al xalwa fii liñ ci jublu mooy lépp loo xam ne lu sucré la, lu neex la ci làmmiñ. Ñenn ñi ne ñu ngi ko daan defaree ci tàndarma, yenn saa yenn lekk yi ñu daan defaree ci tàndarma wala yu mel noona, daka bëggoon moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni mu bëggee woon lem. Nee na ku bëggoon lem la, wal asal. Wa yujibuhu dubba wa huwa al yaqtin, ku bëggoon tam li ñuy tuddee addubba. Addubba mooy al yaqtin, mooy ba léegi alqara, arab di ko tuddee alqara. Fii nii moom la ñuy wax naajo. Addubba mooy naajo. Ñu déglu, ñu déglu. Sit. Dafa am ñaari xeet yu xaw a niroo. Ñenn ñi yaqtiin moom mooy naajo, mais addubba bi nga xam ne mooy alqara. Alqara tamit xam ngeen yomb ñu def ci cere. Naam, ñenn ñi nee nañ alqara yomb la, waaye addubba di alyaqtin mooy naajo. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ku ko bëggoon la, ba kenn ci saxaaba yi ne bu ko gisaan ci ndab daka daan lekk. Ñu laaj ko mu ne mundu depuis ma gis Yonent bi sallam bëgg ko, man dama koo bëgg. Mooy li ñu waxoon sànq ci saxaaba yi ak roy gi ñu daan roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa qaala ay sallallahu alayhi wa sallam ni'ma al idaamu al xal.
Nicma al idaamu alxal, hada inda Muslim, xadisun saxiix. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na it ne aka neex li ñuy tuddee alxal, nga def ko li ñuy tuddee idaam. Idaam mooy, idaam bu ko arab waxee mooy looy booleeg soos la la nga yor mburu loo koy booleel, wala nga yor ceeb li nga koy booleel pour lekk ko, loolu mooy idaam. Mu ne lii di xal day lu sa neex la. Boroom xam-xam tam wax ci alxal, qila huwa almuttaxadu min alinabi aw altamr. Xal tey tamit buñ ko waxee ci jamono yi, dinañ ko firee vinaigre. Vinaigre xal la, waaye ci jamono yooyu ñu ngi ko daan defaree ci kadalika ci li ñu tuddee inab, muy raisin ak tàndarma, ndox mi buñ ko bàyyee ba mu xaw a kii tuuti, forox tuuti, loolu xal la. Du yegg nag ci li ñuy tuddee alxamr, ndax xamr muy sàngara dafay dem ba commencé di changer ba di mandiloo nit ki, loolu mooy sàngara. Mais ñenn ñi sax mooy bu weesoo sàngara si lay nekk xal, maanaam dafay évoluer, day njëkk a nekk maanaam comme nga jël jus yu mel ni moo xam ci tàndarma la wala ci raisin la wala ci lépp loo xam ne ni nga teg ko bàyyi ko ba mu changer, dina changer ba bay màndiloo nit, ñu naan sàngara. Mën naa jógewaat ci étape boobu ba nekkaat xal, nekkaat xal. Fi nag dane ni'mal idaamu alxal. Mu waxaat ne wa fadlu Aisha ala annisaai ka fadli tharidi ala saairi altaam. Xadis bu wér la, mi ngi ci Albuxaari ak Muslim, ci bi muy wax ci ngëneelu sunu yaay Aisha radiallahu taala anha. Mu ne ngëneelam moom Aisha ci ni mu gënee mboolem jigéen ñi, mi ngi mel ni rek lii di tharid ni mu gënee mboolem lekk yi. Ak tharid kadalika borom xam firi nañ ko ne mooy ndawal lu ñu booleeg mburu, nga ne soos, ndawal lu ñu booleeg mburu, ndawal lu ñu booleeg mburu mooy tharid. Maanaam ni ko nit ñi bëggee ak ni mu gënalee ñépp ci wàllu lekk yi, ci plat yi, noonu la suñu Aïcha radiallahu taala anha gënee mbooleem jigéen ñi. Wa kaana ahabba shaati ilayhi dhiraa. Ba léegi muy wax ci wàllu lekkam moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak la mu gënoon a bëgg. Mu ne la mu gënoon a bëgg nag ci bu ñu rayaan gàtt, bu ñu rayaan gàtt, ndawal li ban partie la ci gën a bëgg mooy addiraa. Addiraa mooy tànk, maanaam boo feesee xar li féete kanam ñu koy tuddee tànk ñun, te muy loxo épaule ya, te muy loxo yeeg yooyu, boo ko daggee, loolu la gënoon a bëgg ci ndawal, mooy addiraa. Moo tax ndaw sa di juif bu bon ba, bi mu koy posone, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laajte lan la gën a bëgg ci aw ñam, ñu wax ko lii, mu togg, mu jël gàtt togg ko, jël épaule yooyu comme noonu nga ko waxee, defar ko ba mu kii, fekk si la def poson bi. Ñu ko indilee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk am na saxaabi bu toogoon ak moom ci ndab li, kooka jot naa sex moom, kooku jot naa sex ba wann ko. Mais moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jëlee ndawal li ba teg ko ci gémmiñ gi, maanaam bëñ yi nar koo xàmp, ci la ko ndawal li wax ne dañ maa posone. Te loolu mujiza la, maanaam kéemaanu Yàlla subhanahu wa taala, mu yàbbi ko, mu yàbbi ko. Ndawal li moom moo wax ne dañ maa posone, mu yàbbi ko. Mu defoon ci poson bu garaaw a garaaw boo xam ne saxaabi ba moom dafa faatu, ki ko lekkoon dafa faatu. Waaye moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte ne lekk ko jotu la dugg, waaye xamp gi mu ko xampal noonu ci bëñ yi defoon na jeexit ci moom, ba nee nañ bi mu feebaree ci feebaram bi mu génn àdduna, athaaru jeexiti poson boobu feeñoon na ci moom. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.